Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi Omzo TV actualité. Tey nag ñëw ak yéen ci actualité si nga xam te ni ci nguuru Macky Sall, ñi nga xam ne ñoo jël suñuy milliards lekk kay gën a néew si lekk si ñoom, ci gën a néew si li ëpp li mu lekk 40 milliards la lekk, mooy Matar Ba. Photo bii ngeen gis nag, ngeen gis ñi ñëpp ci ñëpp, ñaata hôpital la mënoon tabax Sénégal, ñaata école la mënoon tabax Sénégal, ñaata jeune ñoo si waroon a emploi, kenn ku nekk di jeex lekk. Ki gën a ëppale nag mooy rakkam, 600 milliards Alioune Sall, 600 milliards, 17 milliards, 40 milliards, 76 milliards, 94 milliards, 500 milliards, 300 milliards, 29 milliards, 108 milliards, 400 milliards. Boole leen lépp ëpp na 1000 milliards. Lii nii ñaata école la mën a tabax Sénégal, ñaata dispensaire mën a tabax Sénégal? Ngeen xool seen kanam yi nga xam kenn xamul ay kanamu dëmm la yore, kenn xamul ay kanamu noo xooloon yore. Ñu ñi ñooy jël xaalis Sénégal pëti pëti meek